Serigne Alxaaji Madior Cissé di waliyu saalix al muabbad, di nitu Yàlla joo xamee ni jeex takk ci Yàlla subhaanahu wa taala, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg jeex takk aussi ci Abul Abbas mumiddu kulli awliya, waaye nag jeex takk ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Nga xam ni tey jii lépp loo xam ni mi ngi koy doxal mu feeñ, mu nekk ci yoon wi, daf ca am ndigal, maanaam nitu Yàlla boobu di sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko ci jox ndigal. Moom nag sëñ Alxaaji Madior Cissé mi ngi gane si àdduna 1919 ca Ndar, ca Sundoone, waaye itam mën nañu wax ni ca roq bu ñuy wax roq jinne. Waaw, roq jinne nag bu ñu ko déggee, ah, xam nga nu mu mel. Waaw, mu ngi noonu. Waaye Yàlla tàggat ko mu nekk ay waajuram, li gor yëpp di def mu def ko. Mu jàng fa ba mu waree jàng, jàng na, jàng alquranul karim, waaye itam mi ngi ko jàngee ci góor gu ñuy wax Njaay Saar, maanaam Amadou Njaay Saar, nekkoon qaadi itam ca Ndar. Qaadi bu ñu ko waxee mooy un juge traditionnel de l'islam. Moo doon régler problème mu yi nga xam ni moo nekkoon ca Ndar ci wàllu miraas yeeg wàllu sëy yeeg yooyu yëpp moo ko doon réglé. Mu yore daara itam, mu jàng fa, ay waajur jox ko fa mu fa jànge. Waaye sëriñ bi itam mu am nekk mu am gis-gis, mu nekk am gis-gis. Ay waajuram li ñu bëggoon mooy mu jàng alquran kese, waaye sëriñ bi ni leen li ngeen wax dëgg la, baax na itam, waaye foog ngeen boole ci jàngu nasaraan, ndax fii gone goo xamee ni yaa ngi juddoo fii ci Ndar, nga jàng alquran kese te boole woo ci nasaraan, dafay mel ni rek mool boo xamee ni amul gaal, wala mu mel na baykat boo xamee ni amul tool bu mu bayee. Ba tax na nag seen doom jigéen ma jox danaa ko jàngal alquran insha allahu taala, waaye itam na ngeen ko dugal mu jàng école nasaraan. Mu jàng école nasaraan ba Yàlla may ko ci la ko ca may. Waaye itam ci la ñu jël ci histoire xam ko ci mag ñi, rawatina ci imam Abdullah Cissé, nee na waajuram woowu dafa nekkoon koo xam ne dafa gis ni dafa war a teel a jàppale ay waajuram, wala dafa war a teel a jàppale, war leen teel a delloo njikkal jukkal. Waaye gis ni dafa war a teel a jàppale ay sama njàng du ma ko soreel, ndax su njàng mi soree ba gudd, kon li ma bëgg defal sama ay waajur, ndax li ñuy def ci man, kon dana yéex lool, te maay taaw ci kër gi.
njàng mi du ma ko
Ci la nag daggee njàngam, mu duggoo école administration. Wax dëgg Yàlla, jàng ci la mu ci jàng ba ñu affecté ko, mu war a liggéey ci chemin de fer. Liggéey na chemin de fer, liggéey na itam dans l'administration du greffe. Mu nekk itam kilifa goo xamee ni ku ñu fonkoon la, ku baaxoon la, koo xamee ni dundam yépp mi ngi ko seet, mi ngi ko teg ci jàng ak jàngale, ci bëgg lu baax, bëggal ko njabootam. Ci noonu nag ci laa dégg ci imam Abdullah mu ni waajuram boobu doon na def lu mu fore ca liggéey ba denc ko, lu mu fore ci liggéey bi denc ko, la ma war a jox waajur ñu jox leen ko, la ma ca war a dundee mu dundee ko, la ca def mu denc ko. Denc bi nag du pour tabax ay étage, denc bi du pour wut alal, ndax tey jii ku dem xam fa mu dëkk, dëkk na fu baax de, waaye su bëggoon alal dëgg dong dong, kon dana dajale lu bare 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 bare. Waaye li mu am yépp mu def ko ci ay waajuram. Li mu jëkk def mooy fexe ba waajuram fa mu dëkkoon, nga xamee ne baraag la woon, mu fexe tabaarakallah transformé ko ba macha allahu mu nekk bërëb boo xamee ni bërëb bu taaru la, te bërëb boo xamee itam bërëb bu sell la. Moom itam mu nekk ci la mu nekk.
Nekk ci la mu nekk ak ay waajuram ak liggéey bi nga xam ni moom la engagé, waaye teewul itam yoon bi nga xam ne mooy yoonu jaamu Yàllaam, mu di ko fonk bu baax a baax, ndax xaafil Qur'an la woon. Mu nekk itam koo xamee ni itam di gëstu ci diine ba keroog nga xamee ni nag Yàlla dogal na mu war a daje ki nga xamee ni mooy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Daje googu itam dafa am histoire.
Mook sëñ Babacar.
Moom sëñ Babacar radiyallahu anhu histoire la, te Yàlla boo leen boole, ndax Yàlla su nammee dara ci ay jaamam, dafay yombal yoon wi. Waaw, kullun muyassarun lima xuliq. Waaw, dafay yombal yoon bi nga xamee ne fa lay jaar ba loolu yomb. Sëñ Alxaaji Maajo Siise, Yàlla def mu tawat, ndax xam ngeen ni Yàlla subhaanahu wa taala, maanaam jaamam yi tedd yi, maanaam seen nattu, maanaam nu mu gën a rëyee dafay fekk ne seen daraja noonu la gën a rëyee. Maanaam li ma bëgg a wax, maanaam seen daraja ci Yàlla subhaanahu wa taala nu mu toll, nattu toll noonu la ñuy am. Yàlla def mu nattu ko, mu feebar. Feebar na presque atam lu topp, ñu wax ne 16 mois mu tëdd ko hôpital. Waaye li mu tëdd hôpital yëpp, mi ngi làmboo bëgg xam-xam, mi ngi làmboo itam di xeeñtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax xeeñtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam weesuwul mu am benn téere boo xamee ni ki ko taalif mooy Ibrahima Matbuli. Ibrahima Matbuli jëmm la joo xamee ni da doon gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saa su nekk. Sallallahu alayhi wa sallam, da ko gis saa su nekk, ndax moom itam na mu meloon ci moom. Ibrahima Matbuli, bëgg bi mu bëggoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam taxoon na sëñ Alxaaji Maajoor Siise moom itam bëgg téere boobu, di ko jàng, di ko gëstu. Ci feebar bi de, mu ngi hôpital ak moom, mais teewul wàllu xam-xam mi ngi ko yitteel. Mu ne ca ba ci biir feebar bi mu am lu mu gént. Mu gént suñu Borom subhaanahu wa taala am lu mu ko wan. Bi mu ko wanee, mu wan ko góor goo xamee ni dafa ni ko: "Kaay ci man, ma ñaanal la, na nga ñëw ma ñaanal la." Yàlla def itam gént googu mu topp ko, téye ko ba Yàlla def mu war a génn nag ca hôpital ba, war a dellu këram. Xam nga maanaam 16 weer nga nekk ci biir hôpital, nga dellu sa kër di defaraat say bagage, di defaraat say bagage, di ranger la waat. Ci biir defaraat ak ranger la boobu, mu am benn photo boo xamee ni jóge na ci biir bagage yi wadd. Mu ne: "Man de ay la yëwan, man de góor gi laa gisoon ci gént gi." Daka góor googu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu ni nag, mu laaj, mu ne: "Kon nag la ma gisoon ca gént ga, kon Yàlla subhaanahu wa taala kii la ma booleel mooy ki nga xamee ni moo ma war a ñaanal." Mu laxasaay nag jëm wuti sëñ Babacar radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Loolu moo di seen daje. Ñu daje nag moom itam, macha Allahu taala, mu defal ko la mu ko defal, jox ko la mu ko jox, et jox ko daayira Mutahabbina fillah. Loolu ci 1953 la woon. Mu jox ko daayira Mutahabbina fillah, jox ko ci ndigalu xaas. Waaw, jox ko ci maanaam ndigal goo xam ni daf koo jagleel moom dong, wax ca la mu ca wax, et jox ko ndigal itam mu doxal. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu foofu la jaar ak sëñ Alxaaji Maajo Siise ba 1955, moom itam mu jox ko ndigal ni na gàmm. Waaw, mu jox ko ndigal mu war a gàmm. Kon daayira ba jël na ko 1953 ba 1955, mu jox ko ndigal mu gàmm. Bi ma ko joxee ndigal mu gàmmu, mu yebal ko ci magu Ndar yi. Bokk na ci magu Ndar yi ma ko yebaloon ku ñuy wax Alxaaji Salif Mbeng. Salif Mbeng itam nit ku baax la woon, nekkoon ca Ndar. Sëñ Babacar yebal ko ci moom ni ko na jàpp ci mbir mi, jàpp ci mu mel na man sëñ Babacar Sy la lay def la jëflanteel. Mu jox ko itam, mu yebal ko itam ci ku ñuy wax maître Babacar Seye, ñëpp xam nañu ko, tabaarakallahu, yal na Yàlla beesa yërmandeem. Moom itam moo doon meeru Ndar. Mu taxaw ca moom itam, taxaw ca ba mu ca taxaw. Et gàmmu ko dàmbale.
Mu ngi ko doon defee ca bopp Ndar si noonu. Yaakaar naa ne gàmm googu kuy doomu Ndar xam nga ko. Gàmm googu la koo xamee ni itam diversité doon dafa am. Ndax lu tax mooy du waa Ndar rek ñoo fa nekkoon. Waaye itam am na yeneen xeet yoo xam ne daal ñëw ci gàmmu googu. Ànd ak sëriñ Alxaaji Mayo Cissé, muy la colonie marocaine. Ñoom itam ñu jël seen lépp jox ko sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Xam nga ay shérif topp jëmm di zikkar ak moom, topp jëmm, dégg nga maam, lu ne ñu ciy dugg, seen lépp ñu jox ko ko. Bu dee dëj moom lañ ci wóolu, bu dee ngénte moom lañ ci wóolu, bu dee lépp lu wàllu jaamu Yàlla moom lañ ci wóolu. Kon xam nga jëmm jooju jëmm la joo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala am na fu mu jaar ak moom. Jëmm la joo xamee ni itam tabarakallahu ju nu war a bàyyi xel la. Xam naa ni loolu dañ ko ci bàyyi xel, ndax ba mu amee aussi 2 at, sëñ Babacar Sy waxoon na ko ni ko incha Allahu taala gàmm gi ngeen di tàmbali, su ngeen amee 2 at da ngeen ci sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax. 2 at bañ ko ci amee ci la sëñ Babacar Sy radiyallahu taala dem ca yërmande boromam subhaanahu wa taala. Gàmm googu nag di dox ba léegi tabarakallahu, et mu ànd ak nag ziar boo xamee ne moom lañ ko war a def incha Allahu taala.